Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yàlla déplacement yi bu mënee am agent de poste loo romb jënd filaale sàjj sànneeku, liggéey bee koy maye. Moo tax man sama liggéey bii laa gën a fonk ci àdduna. Koo fonk de, duma ci tappale, duma ci feebar feebarlu. Luy loolu, nit ki li nga xam ne moom moo nekk sa sutura doo ko fowe. Man ñi tappale sax di feebar duma ci bokk. Man dama bëgg fi may liggéey ba pare, fi may liggéey dafa neex, dangay lekk gratuit, naan gratuit. Tey rek bi ma xëyee biteeru ndox bi ma seddal ba mu glacé rek naan naa 1 litre. Fi mu toll nii def camp, def fromage gruyère, def café gu tàng jër, def soowu yagoot, moom laa ndékkee. Biteeru ndox bu sedd guy. Fi mu toll digalaat naa beneen pour après midi añ bi. Te fi mu toll presque sama liggéey jeex na, li ma doon def lépp def naa. Mu ngi noonu, laab naa meer yépp, dindi naa couche yi, yóbbu naa déchet yi. Xam nga laab moom mu ngi noonu, dangay teel a laab, te noonu laa mënee laab. Waaw, nga jël sa tala gi duy ci ndox ba mu fees, xaw a nduggal ndox mi, laab meer yi bee puudar, kuusa kuus bee. Su ma paree ne leen kaay leen toog, defal leen ruy bu tàng jër, sexal leen ko, seen biir ubbeeku, ma toog jàpp sama ñàmb. Tey rek laab naa 13 meer, maa ngi nii toog. Yow man aw may caaxaan, rëkk li may rëkk rek toog jàpp sama ñàmbur. Yéen a ngi ci jàmm, nan ngeen yeewoo? J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Waaye meer bi neex na nag daal, tubaarikàlla. Meer jagana, meer jagana neex na. Ay meer jagana, meer jagana, meer jagana adada borom confrontation. Meer jagana caga jaa ngi lay rëkkal de. Meer jagana dajale na caga ji yëpp, defal leen jus, def ci soow, toj ci galaas ba caga ji naan ba pare bay waaj a dem, mu boole leen ñoom ñëpp dëgg seen ndey. Ay meer jagana, lii mbaa jàmm la? Meer jagana, ay meer jagana, aw jam anku baare am mo xo jagana yëlee nige. Meer jagana, e meer jagana daga, meer jagana awu jam, meer jagana anku baare am mo xo yëlee nige. Meer jagana, ay meer jagana, lii mbaa jàmm la? Taa Samba Kan te meer jagana boobu ba tey caga jàng lay rëkkal, doo génn. Man meer jagana dama ko bëgg. Meer jagana, meer jagana indi na ci biir TikTok bi bruit boo xam ne fi mu tollu nii. Ah vraiment. Roxu tàngaay bi ak benn yegsi na, egsi na fii chéri. Meer jagana de meer bu neex la rek, bu toog, meer bu nekk ci boppam. Te meer jagana, xam nga lan moo gën a neex, xam nga lan moo gën a metti ci wax ak meer jagana? Meer jagana boo koy rëkkal du la tontu. Mën naa toog un an du la tontu. Day bàyyi ba benn jour rek ba mat un an. Su matee un an buy def concentration ba nga fàtte, mu jéem laa ñoddi. Bu la ñoddee rek jaarale waale la ci question yi, jox la ay bal, bu paree toog. Meer jagana neex na. Meer jagana di lan la nii? Ay Cerno Njaay, doo wax ak meer jagana. Ah, Mère Jagana, mère Jagana dafa maîtriser caga ji, da leen a dajale ñoom ñëpp, dajale caga ji yëpp ba pare. Yéen nag, mère Jagana lu ngeen ko wax tooñ ko. Mère Jagana fi mu toog la toog. Mère Jagana, yéen a ko fekk si de. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, xam naa nag Sénégal metti na. Mère Jagana proposé wul kenn, demul ci kenn, amul xarit, amul àndandoo, këram la toog, yéen a ko fekk mu toog, ngeen proposé mère Jagana. Waa léegi luy problème bi? Bu doon mère Jagana ñëw envers yéen sax, xuloo bi mën na ne, waaye mère Jagana ñëwul ci yéen, yéen a ñëw ci mère Jagana. Yaa ngi dégg, mère Jagana dajale caga jépp, ambiance ak ñoom, defal leen zi bu oyof, defal leen zëri, jox leen caga ji naan, tojal leen glace ba caga ji di waaja dem, mu boole leen ñoom. Mu boole caga ji. Mère Jagana, mère bu neex, mère bu torox. Ay mère Jagana, awu jam anku baare am moxo mère Jagana. Xam nga man mère Jagana, démb laa lay doog a seetaan bi ma doon potaxlu riiri nga jëlu moon sama temps ci yow. Démb laa jël sama temps ci mère Jagana. Démb laa jël sama temps ci mère Jagana. Ba pare mère Jagana kenn moomu ko de. Mère Jagana, mère Jagana, elle est prête pour travailler pour tout le monde. Mère Jagana, man am naa projet de. Mère Jagana, am naa projet. Mère Jagana, dama am poulailler boo xam ne ki ma dénk ginaar yi boobu ba tey, heure bu ma xëyee mu ne ma ginaar yi dee na. Chaque jour mu ne ma ginaar yi dégg, dama bëgg nga kiyal ma bâche boo xam ne dina mën a aar cuuj yi, nga defaral leen ma ay lampe projecteur. Man de mère Jagana, projet boobu laa am. Bu dee dégg ngeen mère Jagana, mère Jagana, man sax bëgg naa liggéey ak yow. Waxal leen ma mère Jagana, ne leen ko Rox nee na am na projet, am na initiative poulet, ne ko ginaar yi boobu ba tey aw ma ci dara, dama perte. Ki ma ko dénk chaque jour mu ne ma zinc yee daanu ci kaw ginaar yi, ginaar yi tàngaay yi rey na leen ba pare mel ni gisuma dara. Ne leen ko daal bâche bu mënul muur ginaar yi ba ñu nekk ci jàmm, nekk en paix. Ne leen waxal leen ma mère Jagana, ne ko ma ne am naa projet, te nee ko nag bu ma xeebal sama projet. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Est-ce que xam nga ni kan mère Jagana lan? La ilaha illallah. Mère Jagana ba mu encaissé xal caga ji la dem jënd ay xaram. Mère Jagana bi mu encaissé bi mère Jagana encaissé caga ji ba pare, mère Jagana opéra la siif, dem jënd ay xaram, ay bali bali, ay kuy yu yem, teg di jaay ay xaram. Man daal l'intelligence meeru Jagana, man daal mère Jagana bi bëgg naa am l'intelligence am. Mère Jagana ba mu encaissé, xam nga lan la ci teg? Dem Daara Jolof lonkoo yatam, pël yi jiital xar yi, pël yi jooy ci xar yi, mbéy jooy ci bali bali, mu jiital ay xaram. Mère bali bali yeew ay xaram di jaay. Bu caga ji ñëwee mu dugal pip ne xar yaa ngi nii, dajale caga ji. Mère Jagana liggéey na ci xale yi, profito waale ci visibilité caga ji, ne leen kaay leen nii. Man daal j'aime bien mère Jagana. Mère Jagana daal, l'intelligence de mère Jagana ma dépasse. Wax fa dëgg Yàlla, mère Jagana, bisous là-bas, mouah, je t'aime. Man daal bëgg naa ko, référence la, royukaay la. L'intelligence su mère Jagana, man j'aime bien ça. Lan mère Jagana jikko kii la yor, américain, amul benn temps.
Moo tax ñiy perdre temps nii, ñi di ko xas ak meer jag meer jagana di jënti lool de. Te xoola, toog li nii ngeen xaar. Yëf yi nii du bàyyi, da ciy profité waale, dina rëkkaat leneen. Meer jagana du bàyyi noonu bës bi de, bës bi mu tëyee temps yi. Meer jagana balaa bës bee dem dina ci plier plus de presque 500 millions. Bu ci plier 500 millions, 200 millions ba pare nag dem yoonam, wala mu dem Amérique, wala mu ëmbaat dem accoucher ji. Hold on, hold on. Hold on. Waaye nan mooy hold on? Li ma tàdd daal ci TikTok bi fan yi naqari na ma. Man mi teemaa aj vacances ba kaa yi jeex. Dëkk bi taa yi neex na de. Ah, ah, mooy at Major Ndiaye. Ju jaxasoo, jaxasoo naa, waaru naa, jaaxle naa, jommi naa. Waaye tam paatu couleur bi, man de xawma lu tax laawa caga ji ñemewuñu paatu couleur bi. Paatu couleur bi de wax na ay bal, waaye de ku ko récupéré moom du am récupération. Man de lañ yàpp, man de may ñaaw yaay, man de bu ma siifoon nga gis tey caga ju sew ji ku ne taal dafa bon, dafa daa du ngeen rëkkal paatu couleur bi. Démb wax na ay bal de. Paawu ci bala bi sol kab bi. Ah, seede Yàlla. Paawu ci bala bi démb wax na ay bal, dama yeewu yem ci. Paa bi daa yor ay audio ay. Paa bi de nee na ku weddi mu teg preuve ci table ji. Man daal paawu tukulóor bi daal, en tout cas ni muy gémmee man nag gémmam de. Man de xaw ma lu tax ñemewoo leen paa bi. Foroxsër bu doon tey, tey ji rox la foroxsër, heure bi lañuy taal 6h32, 7h moins 28. Man de lañ njàpp, man maay seen nooy neex. Waaye paa tukulóor bi ku yëngu mu dëgg sa ndey ci loolu ko boobu kongu la toog. Ay bal la wax. Ma ne la paa tukulóor bi wax na ay bal. Ngeen a amee de nit ñi sonal nit ñi, wel wel wel, ñok ñok ñok, di ñu bëgg a fat. Paa bi de war na nee na faalewu leen. Ok. Waxuma ay dof de, dama bëgg ñi nga xam ne ay nit lañ ñu sampal ko. Paa tukulóor bi dof bu ko sampalee tamit mu ngi noonu. Man waxuma ay laay fu nit ku waaye di kooku koo xam dafa am problème mu bopp. Laay fu nit njaay ko am six batterie ci bopp laa wax. Ah, paa tukulóor bi daal dafa mel ni ci lu wow koŋŋ la toog. Démb daa mel ni wax na ay bal de, dagg-dagg laa romb. Mu ne mooyow dëkk bi fi mu toll nii nelaw fi wóorul di, nelaw fi wóorul de. Alles gut, mir geht es gut, danke. Danke. Maa tey kii nee na ma dangaa ragal paaw tukulóor bi. Waaw waaw, maa yey ragal ko. Daa yor sama jamb moo tax ma ragal ko. Dama am sama vidéo boo xam ne damaa écarté nii def ay ñam bi suukar ak concombre jambal ko lu neex mu tëyee jamb yi, moo tax ma ragal ko. Tëyal ay jamb. Ah, lii nag wax dëgg Yàlla. Téléphone bi ma xamoon bàyyi ko ci suuf. Kan mooy vengé wu foofu? Baaba nga ni? Baaba lu mu def? Kii nii lan la wax ci baaba?
Baaba lu mu def? Paaw ci bala bi de ay bal la wax. Man boobu ba tey man damaa gisagul waa forox sër taal. Yéen de heure bi ku mësaan tudd seen kii fajar gii ngeen di taal commencé wala ci guddi gi. Waxuma nag dof yi, être humain yi laa wax. Baaba lu mu wax? Pourtant baaba ko maandu la de. Baaba de wax dëgg Yàlla liggéeyam la daan def. Lan la num def? Man de baaba gisuma ko ci détail. Kuy liggéey daal laa xam naa daal kuy liggéey la vraiment. Mu ne dafa ñëw pour venger kat. Ah waaw, moom xelam foofu la toll. Xam nga xelam foofu la toll. Dama leen di xamal leen. Gis nga Maam Njaay, waaye yow kaani tëmbal sama doom ji, nam naa la de. Kumba sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Dama leen di wax, gis nga maam ni mu mel noonu la mel. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey jii ñoom ñëpp ku ci ñëwaatoon tamit teraanga lay sekk ak yow ak lu baax lay sekk ak yow, tab la. Moo mel noonu, loolu kenn mënu koo dindi ci moom. Te nag defe naa ne fi mu toll nii li maam xasa def ci lu baax ba pare, loolu jaratu sax ñu ci attardé wu, parce que noonu la mel, elle est unique. Démb nawle yi wax nañ ko. Man de nawle yi li ma jaaxal, lu tax ñu jékki saa rek naan maama gën a tabe ci TikTok bi xar yi. Maam de camion xar la wàcce. Ismaïla Mbaye, man de maam kii la ma jox kuy bali bali. Modou Mbaye, ma xool seen xar. Xam nga nit ki ni nga mel noonu nga mel ba pare, loolu kenn mënu koo changer ci moom. Lu baax loolu muy def moo tax Yàlla di ko aar. Maam Njaay def katu lu baax la, suul ker du ko teree feeñ. Bu ñu doonoon santam di ko xeex, son étoile est très en haut et brille. Barki Seydina Muhammad. Pape Mbaye wax na ko démb, moo ci gën a rafet xool. Ba pare dafa nekk nit koo xam ne elle est vraie. Maam mënta tricher. Maam li nekk ci xolam da koy wax. Maam su meree waa TikTok bi yëpp dinañ xam ne mer na. Maam bu jotee sax seen waa kër yéen lay jël témoin. Maanaam c'est une personne transparente. Yaa ngi dégg? Yu baax yooyu muy def nag moom la ko Yàlla di faye. Tey maam li waroon a dal ci kawam bari na, mais suñu borom boo gisee lu bari mu fànqal ko ko ak lu bari puus ci moom, xeetu baax baax yi muy def la. Li muy def nag jarta wax parce que noonu la mel. Fat Saw sama doomu ndey, maa ngi lay nuyu. Mu ngi noonu, elle est unique. Lim mën kenn mënu ko, ku ko jéem torox. Du naafiq, du saytaane, du dawal kaboy ci suuf. Waaw, neexut a bëgg nag. Léegi maam ñi ko bañ lan la leen di wàññi? Lim leen jox noonu loolu sarax la, ñoom ñoo ko mérito. Yaa ngi dégg? Léegi nañ xool fii ak 4 mois, fii ak 3 mois ñu xool. Xanaa xamoo jikko jikko dalay xaar ci bunt bi boo yéexee tuuti. Mu ne la xanaa xamoo loo gis unique ci dàq, loo gis singulier ci dàq, loo gis ci àdduna singulier ci dàq. Waaw waaw, yow sama waajaa ngi noonu si xeer boroom Amérique. Ay waay li ngay brek. Yow mënoon ngaa nekk Amérique rek yor sa paaka di agressé ñoom John Kennedy wala ñoom Lil Wayne. Sama waa ji loo meesul Amérique baaxul, boroom salon bi ci Washington. Nga am jom. Yow nekkoo Amérique rek di oyo wala ngay egaat. Mënoon ngaa nekk Amérique rek boo xëyee naan mama finga where are you, wala ngay xëy di ram sam-sam. Teel a xëy guddee wàcc sama waa ji. Wala yow mënoon ngaa nekk Amérique rek tëju ci néeg dagg ay saaga ndey. Barki Seydina Muhammad, yow sa Amérique ça doge bien même. Amoo benn temps boroom salon bu rëy bi sama waa ji. Loo meesul ci digg réew mi baaxul, nga baax riis bari valeur. Waaw kay, loolu keneen day la woon, cadeau yu mag la may may sama xarit bi. Léegi ma di leen wax ne leen àdduna loo gis singulier ci dàq. Sénégal benn ànd pluriel demu fa. Fii ak 3 mois may naa leen bind leen, di ngeen gisaat ku nekk bokkutu sa ruq, taraak yi commencé sànneeku, kattantay ndey yi commencé sànni, ñu naan lu xew.
Fii TikTok la, TikTok c'est la ñaangi. Maam fi mu nekk nii baax na, elle est seule. Sa famille accompagne ko mu def patam di ambiance. Sept conteneur lépp a jeex. Macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Léegi problème bi lan? Ah, du noonu. Ah kay, fii benn ànd dëggoo fi, ànd yépp àndu naa fekk la. Teew rafet, dëddu ñaaw. Soxor mu ay yow, man lan laay soxor chéri? Àndu caga. Ah, tey ngeen a wuyu paawu tukulóor bi te ngeen bàyyi ma. Paawu tukulóor bi de wax na leen ay bal. Mais fi mu toll nii, yaa ngi dégg, da ngeen di commandé Californie, ñu livré leen rox. Man moom bàyyil ma tegoo ko ndax man miis naa loolu. Xajaan naa sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waaw kay, commandé Californie, ngeen livré rox. Paa bi heure buy tëggal seen mbay, bu ngeen yeewoo ci man ngeen di focus. Li leen paa bi yàq lépp da ngeen koy fëñatal, man ngeen di récupérer li may comp nii nii di ci sànni. Bu ngeen paree moom ngeen di récupérer. Dafa soxor, dafa soxor moom. Créé waat leen beneen. Yaa ngi dégg, man moom fi mu toll vraiment damaa kontaan, sama xol bi dafa sedd parce que tubaarikàlla macha Allah, ku ci nekk fa nga nekk sa rukk yaa ngi koy rukk ba mu nooy, bal tàkkul fetal jógut. Est-ce que yéen a ngi dégg? TikTok bi nag mënoo leen fee nekk te kenn du wax. TikTok bii mënoo leen fee nekk terroriser nit ñi. Man heure bu ma neexee damay sàllar ñi ku décortiquer wax li xew ci toile bi. Bu dee nag ku wax ci Maam Njaay ngeen di bañ, ku wax ci Maam Njaay ngeen traité ko ku soxor. Baax baax yi muy def te ñu koy wax, nañ koo wax te dee. Yéen ngeen di wax seeni baax baaxu bopp te kenn du wax baax baaxu yalmin bi. Luy loolu? Ah, tubaarikàlla macha Allah, kenn du ko waxal lu baax. Yéen yéenay kan ba kenn du waxal maam lu baax? Maam dëbb na tabaski gi ba mel ni bëgg a jóg suul ak taqaa daqaaru suuta mbaay, sept conteneur, bal tàqul fetal jógul, foire niveau, foire singulier, jaay ba jeexal, butigam jeex tàkk, sept conteneur lépp jeex, teg camion xar di maye benn par benn, dëbb Pikin ba mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay. Yeewal na ñëpp xar, képp ku ko jege nii rek, sécurité ba sax da koo yeewal xar, mbokkam bi ku ne yeewal na la xar. Te yëf yi xam nga lu ci gën a neex, du sàmba àllar la muy def, biir këram la ko njëkke. Baax baax yi dañ koy wax. Bu dee ko wax ay baax baaxu Maam Njaay, seen xol yi di kolobaan til leen, di ngeen dee de jooy ba dagg. Waaye yow Aliya ngi noonu, Aliya borom jaasi ji, intellectuel au niveau, xale tubaabe. Xam nga man profil yi ngeen changé te xàmmeetuma, baal leen ma de, des fois nit dina fi dugg te duma ko xàmmee. Vraiment wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, doomu Pikin bi, doomu Alaya bi, rocc rek jam ku ne ku dee sa yee. Angèle a ngi noonu, Angèle sama waaji. Dem bi ma ñëwee Paris, yaa ma ñëw gaare sa oto, jël si ma, jox ma cadeau bu rëy, sama Saint-Esprit. Alléluia, amen, au nom de Jésus Mariama. Angèle, Angèle, je t'aime beaucoup, merci beaucoup pour tout que tu as fait. Ak Fatou Sow sama doomu ndey. Fatou Sow hôtel bala toog ba presque 23 heures di ma xaar ak Rosie. Ba pare Fatou Sow jox ma nokko soo xam ne laa ilaaha illallah, ñu buure ma ay cadeau ba fi mu toll nii mooy loolu. Beñe su neex Fatou Sow damaa beñeel. Rosie jox ma cadeau yu bari yoo ah man daal jot sama jaaro yo jot naa ci. Sama waatim bi gërëm naa leen, sant naa leen. Rosie jox na ma jaaro ya, yooyu jaaro yu jekk te jox nga ma. Di leen remercier rek, aw ma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen fay. Sama waatim bi kenn du yéen, ngeen baax, disponible. Wax fa dëgg Yàlla, ajaratu may njaay mi noonu, dama ne baax baax yi dañ koy wax. Dama ne la suul ker du ko teree feeñ. Maam Njaay baax baax yi muy def dañu koy wax, jooy ba wat. Ki ko def, ki ko wax la bëgg. Tabaski gi dëbb na ko ba mel ni bëgg a jóg suul ak daqaara suuta mbaay, tubaarikàlla macha Allah bi. Dañ koy wax, ngeen bëgg kenn du ko waxal yu baax baaxam, ku ko waxal yu baax baaxam ngeen di xataraay, di ngeen dee de. Maam daal nit ku baax la, nitu valeur la, ba pare tab la. Waa tab la, maam dafa mën a joxe. Ba pare ripaasu maam dafa neex. Ripaasu maam day am meew, du am carton.
Ripaasam Gloria la ci def, condensed milk ak Nestlé. Ripaas su mel ni ripaasam moo neex. Ripaas su neex, am lépp, am céréale, am Forza. Mu ngi noonu, ku mu xaañ ripaasam boo yeewu da ngay banku. Kon ñu di ko ñaanal rek, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Tubaarikàlla, macha Allah. Bu loolu weesoo, Amina Poté sama yaay ji, yére naar yi la ma laal, moo nekk yére naar yi jar 1 million, moom la ma laal ci tabaski gi, ne ma maa fii solal. Xam nga yére naar yooyu nga xam ne moom ki koy ñawal ak ki ñawal Malick Naar fa la ma commandeel, ñawal ma ci buy jar 1 million, ne ma sama doom ji solal. Ajaratu Amina Poté, sama yaay jooju, séeri Malick Naar, baax, riis, nekk nit ku baax, nit ku am sutura, xol ba rafet, jéeg bi ci ruq bi di sëy normal, jéeg bi ci pale bi. Yaay, sama yoon bi rek moo xat, kon ma seet si la, parce que yoon bi dafa xat, dafa eng, waaye yoon yemul ci benn. Su ma ñëwaatee ba pare dama lay seet si. Yére naar yooyu noonu moom la ma laal. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, di ko remercier bu baax a baax a baax a baax. Ah, Timbaadoo la tapate leen, ñen ñooy Timbaadoo la. Ah, sama yaay ji damaa xottil de, ajaratu Amina Poté, sama yaay ji séeri Malick Naar, yére naar yi yu Mauritanie yi naa ma danga ci def chemise bu weex tàll wagasu. Yére bi nag dafa yéex a ñëw, mu nga Sénégal, mais incha Allah bu ma ci jotee rek mu ngi noonu. Ma di leen wax rek ne leen, ah, réew mi daanu na, ñun ñaa ngi defalante ay baax baax. Saaga dafa metti, wax fa dëgg Yàlla, saaga dafa metti, xaste dafa metti. Xale yi ku ci nekk yaa ngi xool lu baax di ko def, defante lu baax baax yi. Bal tàqul fetal jógu ba pare maam def pat. Fatima ngi noonu, ambiance ambiance am, dëkk bi yëngu, jéegu singulier bi. Kon nag tubaarika, waaye yow Dakar Musique, Dakar bëggoon naa ñu gisante, waaye Dakar yoon bi dafa eng. Sama waa ji ajaratu Dakar Musique. Léegi nag bu ko defee, kaa yi bari na fi mu toll nii, pause bi jeex na, mais incha Allah bu ma wàccee, bu ko temps bi mayee, ñu décortiquer waat. Waaye temps yi nag gisoo leen sama jongama. Ah, temps yi moom damaa jongama ba pare, man cadeau yi dafa bari ci man, billaahi. Cadeau yi bari naa bari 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 goo xam ne waaw, ki ne na borom faaru singulier bi mu ngi noonu, dafa leer ba pare. Ma jongama, nekk ci sama jàmm, am esprit tranquille, du noonu, xuloo ma, xeexuma. Ba pare nag ñoom kaani xale yi seen décortiquer bi nag day def effet de. Mbaa xam nga loolu, ni ngeen ma joxee njegenaay nii ak mbàjj ne ma sàngul nii, xol dagg na ba jeex. Am na ñu muy déranger de, am na ñoo xam ne buñ sañoon ma ñëwaat ci game bi. Nekkatuma foofu. Soo màggalee rek sa naqar jeex. Damaa màggale. Ñoom Fatima ak xale yi nee nañ ma yaay bankul. Waaw, xale yi dañuy décortiquer. Su ma amee temps yéeg fa, am lu ma sànni waale noonu, su ma paree wàcc. Mbaa xam ngeen ne loolu ça fait mal, loolu dagg na xol ba jeex. Loolu dagg tàng na xol ba tàng xol ba xol daggatoo ba jeex. Nekkatuma ci yooyu, di pare Bercy bi rek, di leen wax naan leen Bercy bi du yomb. Xam nga man Yàlla dafa def ne man dama bokk naturellement, man forcé wu ma rien du tout. Man Papa Youssou Ndour moo ma bëggal boppam, ay doomam bëggal ma boppam. Je n'ai forcé rien du tout. Mu nekk sama papa, boole ma ci boppam. Ay yëfam duma ci xaar kenn, ay yëfam sama yëf la. Kon nag Bercy bii sama Bercy la, Bercy Rox. Man xamoon naa ne Bercy dina am de, parce que waxoon nañ ma ko bu yàgg, mais dama doon xaar nouvelle bi génn ci ñoom. Léegi nag amuñu benn temps, takku ba dëgër waajal Bercy, takku ba dëgër waajal suñu Bercy papa ji. Bal du tàq, fetal du jóg.
Ba pare ma nekk invité d'honneur Thierno Diop, chéri Vénis Ndour. Ne ma Rox, ma ne ko naa, mu ne ma yaay sama invité d'honneur. Xam nga loolu moom dafa rëy. Est-ce que yaa ngi dégg loolu? Tubaarikàlla, le 17 octobre la, le 17 octobre, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñun ñëpp ñu fekk ko te tal ko, suñu yëf la. Ah, moo taxit nag kon nag duma dërmal bés nekk ci TikTok bi di xuloo mel ni njéema dof di wàcce sama personnalité. Lu ma waaye def ba xam ngeen ne Bercy bi fi mu toll nii moom day def effet, ndax caga jépp danañ te taqoote, caga jépp dinañ ma provoqué ci nu ne. Xam nga caga ji ma am bés la ñuy bañ ak voyager. Heure bu ma amee bés, caga ji dañuy takku ba mel ni dëgër, ba mel ni naanaa. Caga ji bëgguñu ma am bés, bëgguñu ma nekk ci jàmm, bëgguñu genre bés yu rëy yi. Mais man xam naa lépp. Oui oui et ignoré bu tan sàmba tontu ma benn caga, tontu ma benn meer bu pertal. Damaa am bés, yaa ngi dégg. Fexe naa ba marqué sama empreinte, fexe naa ba nit ñu baax ñi xam ma, fexe naa ba kilifa yi bëgg ma. Kon nag duma dellu ginnaaw di may kenn loxo, en avance rek. Bercy bi nag fi mu toll nii jóge naa Paris, suñu itte kontaan continuer tàll, amatuñu benn temps. Du noonu promotion bi sama papa ji moom jara moom jarta defal sa promotion, ndax moom tubaarikàlla ay mbiram yow yaa ma gën a xam. Dañ ciy wax nii rek di leen fàttali, mais xam nga ne moom ay mbiram defar na boppam ba pare. Waa di leen wax rek ne leen suñu lépp Bercy bi la, invité d'honneur laa nag. Toog leen ngeen xaar, parce que ay surprise yu baree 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 bari bari dina am. Waaw, nee naa leen avec Rox ndam yi day gën a bari. Man ñaan waajur laa am, man kenn mënuma faqastal, parce que sama yaay damaa ñaanal. Yaa ngi dégg, lii ma am lépp sama ñaanu waajur la. Kon nag ku yabu rek teel a nangu day yombali dóor. Kon bu yeboo ngeen nangul ma, parce que fa ma nekkoon nekkatuma fi. Déjà seetaanuma leen, déjà xooluma leen ak sama bakkanu doom, seetaanuma kenn ku may waxal ay nonsense, parce que vraiment dama dem ba dem bu ma rombee sax yenn dagg rek dama naan est-ce que ñuy wér nañ bu baax. Kon nag sant naa Yàlla ba ma ñoddee génne ma ci bases yooyu, nekkatuma foofu. Waaye nag fu ñuy toje seen cottu ndey ma sànni fa sama benn commentaire wala ma republier, mais pour man moom ma sampal leen, jamais de la vie. Loolu kay jeex na ci àdduna. Mais fu ñu leen di ñuuse, parce que temps yi da ngeen a bari defet, fu ñuy tojee seen cottu ndey moom damay republier, waaye pour man ma sampal leen jàkkaarloog yéen, jamais. Léegi nag bu ko defee ñu def noonu ba ngoon ak jàmm. Maa ngi coupé parce que damay continuer sama liggéey. Ba ngoon, ciao.
Maam Ndiaye, nee naa la dof la. Man ak moom moo yem ci benn côté.
Jëlal Saalixaat, nee na daa bëgg a wax. Jëlal Saalixaat.
Xamuñu ku ñu bëgg, xamuñu ku ñu Saalixaat ana nga Tàllal sa loxo.
Yaa ngi dégg. Jël ko, moo def kii bi photo Sëñ Saliou.
Waa xaaral ma mbaal ko Saalixaat ndeysaan. Waa Awa Seck siifal mba
Xam nga xam nga wax du neex, xam nga wax du neex. Ñu dañ ko wax ba tàyyi. Li ko Pambaay li ñu bëggoon wax yëpp Pambaay da ko wax, te barke Serigne Touba Mbacke bu dee dof yi ak xale yi sawkatu la lii soo ko waxee ñu naan dëkk bëgg ko di ko jaay, ki lay jaay ak ki la bëgg du benn, ak ki lay wax dëgg.
Mbaal naa ko de.
Ma Maam Ndiaye ba ma ko toppee ba tey dëgg laa ko damay jekk ji dafa ko vidéo di ko mënoo bàyyi li ngay def ak lii ak lii moo la ko gën a xam, wala lii ak lii ak lii ak lii. Xam nga nit ki lay dunguru ak nit ki lay wax dëgg du benn. Nit dama ko doon wax naan ko maam ba ma ne ko naam, man ko nekkatoo n'importe qui, man ko fi nga tolloon sama yaay tolloon na fa te dañ koo téye ba mu dëgër. Waaye maam day foo, maam day foo. Li kii wax ci maman Virgile dëgg la. Maman Virgile dafa nekk géwél pare muus jàng ne géwél bu jàng gisoo ko dana dem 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 ba am da ngeen waxoon naa ne ko, parce que maam day foo gisoo ko démb moom lu mu am sabar la koy defee, jël alalam di ko maye. Maye bi dëgg la.
Non mais Awa Seck moom laa la wax léegi, man dafa xaw a yore sama benn jikko.
Dafa yoru waaw.
Non, xaaral rek, xaaral may ma yéen xamoo leen nit. Maam dafa am benn jikko boo xam ne da koo yor te dafa nekk ci man, dof la. Maam xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ. Maam soo ko reetaanee rek mu ne c'est fini, kii moo ma bëgg. Maam soo ko reetaanee rek mu ne oh, kii moo ma bëgg ndeysaan. Moom problème boobu la am. Moo tax chaque jour nag muy am ay déception, chaque jour muy am déception. Moo tax chaque jour mu naan ay waay, kii war na maa mën a def lii, war na maa mën a def lii. Loolu tax mu am déception.
Maam Ndiaye problème boobu la am, muy jikko ba dañ ko nirool. Tant que téggaluñ suñu ndey ba ñuy lax di jaay wala ñu def ñu dara, duñu xam, duñu mbëkk miir bi. Barke Seydina Muhammad, barke yonent bi, dëgg la. Dama doxalal, doxalal.
Loolu laa ko bëgg a eggaleel tey. Maam, dëgg rek lañ fi war a wax tey. Ku mu neex nga mer, ku mu neex nga faatu, parce que dañ koy faral di ko topp. Maam Ndiaye, ñu am nañu bëri ñoo xam ne dañ koy jaay te xamul loolu. Maam Ndiaye dafa am xaalis, dafa teel a am xaalis, mais xamul nu mu koy téye. Benn de un ci éducation de base, c'est très important ci nit. Ci tamit wax wax. Parce que gisoo Pambay wax na ko, mooy booy wax ñi la daan toog naan sénégalais yi faalewu ma leen, yéen da ngeen a kii, da ngeen a laa, parce que boobu neex na, taxaw na ñëpp samp ko, samp ko di ko maam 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 maam. Xam nga dañuy waxtaan dëgg. Ñi la bëgg ñoo lay wax dëgg. Nit da boo nekkee vedette, gisoo Mame Ndiaye dem na ba ñi nga xamante ne ñooy vedette dañ koy daw, te demoon na ba àddina gépp a koy wuyu si. Koo xamante ni yow dem nga France, koo xam Viviane Ndour boo xewlee màggal mu ñëw, koo xamante ni Youssou Ndour, àddina gépp dañ lay wuyu ci, mais mënul téye ñooñu parce que ñoo ay personnalité la ñu. Te dafa am ñoo xamante ni dañ leen a mën a téye, mais moom day pare toog toog au lieu mu noppi, day taal laay fam di saag di xuloo, wala mu war a war ni man parce que ñii ay sawkatu la ngeen, nawloowu ma leen, wala yéen faalewu ma leen, wala yéen lijjantiwu ma leen, du ko def. Dama ko doon wax depuis le début. Maam boo nekk n'importe yow fi nga toll nii, barke Serigne Bamba, ay ñoom Youssou Ndour nga war a waxal. Fi nga toll nii nekkatoo sax yow, doo sax moromu maman Vulgaire, doo moromu Fanta
Awa Seck, Awa Seck, dogguma la wala Yàlla bu la Yàlla dog. Li ngay wax ni fekkee ma ko de. Li ngay wax Li ngay wax ni, xaaral da Awa Seck dafa wax ju am solo.
ni wax lu am importance.
Awa Seck, li nga wax ni ba nga koy wax fekkee ma ko. Ñaata yoon laa daan toog fii ci TikTok di yuuxu: Mame Ndiaye bàyyiwul réseaux sociaux bi, Mame Ndiaye bàyyil waa TikTok bi, Mame Ndiaye bàyyil waa TikTok bi. Ñaata yoon laa ko fi daan wax? Ana ñu ko fekkee nañ ma seedeel. Te yow ba ngay wax loolu fekkee ma ko ma yow.
Yow kaane kaane xaw ma kaane, xaw ma kaane nan kaane. Ñun dañuy nekk ci TikTok bi di wax ak Maam Ndiaye, man Awa Seck moom nee naa la tim amul. May xuloog ñoom kii ñi di ko wax dëgg, may xuloog ñoom Omreta, di xuloog ñoom Joor ji, di xuloog nit ñi nga xamante ni ñii di ko wax dëgg, may xeex di ko ànku.
Kaan
Bëgg nit ki, bëgg nit ki, wax ko dëgg mooy li gën. Laaj ko Rox, Rox sax mi ngeen xamante ni laa ma laay fal naa Rox man ndax Maam Ndiaye Savon. Rox man laay fal naa ko fii ndax Maam Ndiaye Savon. Laaj ko boo tax sa jour ni ko wax day reetaan naan Awa Seck de fii la toog saagam ndax Maam Ndiaye, waaye baal naa ko. Kon ñun du tey, démb la. Dëgg des koy wax. Maam Ndiaye du Yàlla, du xut bu sama nit. Boo ko bëggee doon vedette, da ngay am personnalité. Alal mënoo ko am ba pare am nu koy téye, mënul nekk. Parce que lii bu ko defoon bu njëkk, danaan toog di lekk ci panel yi, ñu ne ko maam defal lii ak lii. Maam fokkat la, maam dafa bëgg foo xam na la bëgg, te loolu da ko dépassé. Taaxuraan, fecc, baara mbay comme démb li mu def wër, parce que lii la bëgg. Du noonu nit da ngay réserver. Nit am na boo fa tolloo dafa am xam da ngay xam ne yow vedette nga. Ma nekkatuma n'importe quel nit. Boo demee lay garder di toog ak doomu sëñ Fallou, di to ay doomu sëñ Fall di la woo, ay maam kenn borom maam borom daal, ay sëñ Abdou Karim Mbacké di la woo. Eh, du ma la nawloo yow, damay téye sama xaalis yow. Dinaa wane classe boo xamante ni tey du ma toog, dootuma xuloo. Te lan moo indi loolu? Toog taal laay fu wax bu la fëggee nga wax, bu la liggéeyee nga wax, tontu ay ñoo xam ñoo lay saaga, di wax ak ñoo xamante ne dañ koy wax.
Mais loolu bu njëkk ba la woon, mais léegi defatu ko. Awa Seck.
Léegi mi ngi doog a nekk Maam Ndiaye nag.
Waaw, bu njëkk dafa xamul woon, dafa xamul woon xam.
Non, ba tey sa nekkagul Maam Ndiaye de, des na de.
Non, non, mi ngi ñëw.
Non, xaaral, xaaral.
Mi ngi ñëw rek, mais
Awa Seck.
Des na de, des na de.
Des na bu baax a baax.
Awa Seck, yaa ngi may dégg? Awa Seck, yaa ngi may dégg?
Duñu wax ñun.
Awa Seck, yaa ngi may dégg? Loolu bu njëkk ba la woon, ndax mairie lax yi ko waroon, nitu intérêt yi ko waroon, daaw ñu ko wax dëgg di ko jay. Ndax Sénégal tey jii, man mii su ma nekkoon milliardaire, tubaarikal, tokki TikTok bi di maye par 1 million, 1 million, su ma dayee sax mu xeeñ sax dañ naan man ça sent bon. Nañ wax dëgg. Loolu bu njëkk Waa wax.
Mun naa jël tuuti. Maam daal di wàcc, damay kii tuuti rek daal di wàcc ndax dama xaw a jàpp. Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Poupée da ngay fàtte na ñëw. Noonu la ñuy def.
Salaamaaleykum.
Garaawul, garaawul, garaawul.
Tantôt damay kii rek. Salaamaaleykum Poupette, nuyu naa leen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, yaay booy.
Ziar naa leen ñi ma fekk si panel bi yëpp. Man nag wax ju du gudd, tuuti rek laa mën a wax. Xam nga benn affaire rek laa mën a wax. Gis ngeen li ngeen di wax si maam.
Waaw.
Bu deñee si maam dootul doonati Mame Ndiaye Savon, parce que Mame Ndiaye Savon ambiance la ki nit ñi xamee, moo nekkoon marketing am. Ay affaire reetaan loo nit ñi moo nekkoon ambiance. Dëgg la, Yàlla teral na ko, mais bu ñu dindee personnage boobu si maam, dootul doonati Mame Ndiaye Savon.
Te en fait actuellement li muy def nii, maam nekkatul sax maam avant, moo ngi def tout tout pour bégal ay fansam, parce que loolu lépp bu ko dindee dootul doonati Mame Ndiaye Savon. Te dañuy waxal faral de comme Popet lu mu wax nii, gis nga nit ki boo baaxee dañ lay jàppee dof, boo baaxee duñ la teg nit. Xam nga Sénégal, gis nga kii ngeen wax ne dafa intelligent, intelligent, bu demoon ba am ba toll même niveau de Mame Ndiaye Savon, boobaa ñu teg ko. Ndax Sénégalais xam nga la boo mayewul génnewuleen dafa soxor wala amul dara.
Wallaay ndeysaan.
Soo mayee ñu ne la dangaa ab sàmba alaar nga, dangaa bon. Mais nit ki nga xam ne ba nga amee dangaa def fu safa def, mooy teral sa papa, teral sa yaay, teral say mbokk, teral say ñi nga ne. Mais kenn ku nekk ak jikkoom, nul n'est parfait. Moom lii la yeroo booy Pikine la, mooy lan si ambiance la xam kaf foo reetaan la. Mais loolu nit mënu koo dindi suma, parce que loolu moom la. Ji Mame Ndiaye Savon buñ ko bëggee imposer benn bi nga xam ne beneen ay grande dame la, kon dootul doon Mame Ndiaye Savon bu ñu doon gis ci TikTok bi. On se dire la vérité, bu nit ñi doon topp, da ngay gis yëkkati théâtre tey ji boo fi ñëwoon ñëw ba génn personnalité, dootoo doonati kooku. Ñu waxante dëgg, parce que lii mooy vrai personnage maam. Nit ñi nag dañuy jaawale liggéeyam ay ñoom Youssou Ndour, seen liggéey la ñuy def. Youssou Ndour tey lu mu mage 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 day taxaw si seen way def soo bisam dem. Maam lii mooy liggéeyam, lii mooy parcours am, lii la ko nit ñi xamee, te nii moo tax nit ñi topp ko. Loolu mënut a dem. Lenn kese la war a changer, communication am la war a changer. Lekk si live amatul droit, lekk si live am, àndandoo amatul, kenn àndatootul.
Wallaay ndeysaan.
Ñun ñi Europe la ñu nekk, ñun ñi Europe la ñu nekk, ñëpp a xam sénégalais. Sénégalais moo soxor, ñun ñëpp nous sommes des sénégalais. Europe bi ñu nekk ni sax dañuy soxorante, iñaanante.
Wallaay, wallaay
Xam nga maam lan mooy problème am? Entourage ñu mu àndal ñoom ñëpp, xam nga ban problème la am? Mooy là où ñoom fu ñu échoué, foofu la maam réussir. Ñoom dañoo defoon benn groupe, benn clan, moom mu réussir, ñoom ñu échoué. Kon nag loolu du mën a neex. Dëgg la, dañuy ànd ak ñoom, mais ñoom ñëpp ñoo ngi koy teg bët pour ñu mën a réussir comme moom. Moom naka la def ba réussir? Naka la def ba jël relevé bi? Naka la def ba ramper? Mais kii ngeen di wax ne tey dafa intelligent, intelligent, waaw kay moo yey intelligent, parce que si maam lay jàngee, si maam lay rootee. Te demagul de, bis bu demoon ba am ngeen xam vrai visage.
Ak far, te ñun ñëwuñu pour ay far. Dañuy ñëw pour
Non, man faruma de, damay wax sama dëgg rek, damay wax sama dëgg rek. Mais comme Sénégalais li ñuy jël différence.
Non, Oui, ma Zoua farowul, day wax li nekk.
li ñuy jël différence. Man waaw, damay wax sama dëgg.
Awa Seck, waxoo fi dara. Dara nga fi waxul.
Awa Seck, bàyyi ko mu wax rek, l'essentiel live bi moom kenn du fi saaga kay, bàyyi rek comme ko saaga.
Zoua waxal.
Man duma saaga, man duma saaga, damay wax dëgg. Man Man duma saaga, damay wax sama dëgg.
Loolu la kay, moom mi ngi wax nit ki kay.
Mais man tey ji man maa ngi extérieur. Tey bu ma ñëwoon extérieur, man maa ngi extérieur, man maa ngi extérieur, bu ma ñëwoon tey Sénégal investir, ñëpp dañ may bëgg. Man tey benn tubaab bu ñëwoon Sénégal, ñëpp dañ lay bëgg. Mais doomu sénégalais bi nga xam ne dafa rampe, kenn jàppalew ko, doon jaay si table, doon rampe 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 ba mu dem. Lan moo tax ñun ak défaut yu munti am, lan moo tax mënuñu koo yëkkati teg ko si loxo? Te ñi ñuy wax ñëpp, kenn ku nekk ak défaut yëpp, man mii am naa défaut. Kenn ku nekk su ñun am na défaut. Défaut personnel la mooy nit ki di nga wax a wax wax ba doo xam looy wax. Dëgg la, nit ki boo ko bëggee da ngay wax dëgg, loolu mooy défaut wam. Xamul communication, te Yàlla boole na ko góor gi nga xam ne moo ngi koy recadre na ndànk-ndànk. Mais nit ki mënoo leen xëy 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 rek ne ko changel. Mënuñoo xëy xëy toog ci TikTok bi ne ko melel nii. On se dire la vérité, il faut ñu bàyyi ko en attendant yëf yi du doxal, en attendant ñuy xool ndànk-ndànk Mame Ndiaye Savon, parce que Mame Ndiaye Savon récemment bu mu feebaree ak bu mu wéree ak li ko dal yëpp mu ngi ne, mais nañu xool avant nan la Mame Ndiaye Savon nar a def, parce que tey jii ñun ñii di wax dañoo dimbali, Europe lañ nekk, dañoo dimbali ay sénégalais yuy doog a jóg, yuy doog a ñëw, jàppale leen, wutal leen liggéey. Gis nga tey jii bu ñuy ñëkk a këdd, yow la ñu ñëkk a këdd, da ngay héberger nit ki. Gis nga bu subaa mooy sa premier ennemi. Ñun ñëpp ay sénégalais. Gis nga extérieur bi, ñun bëgguñu ku dem. Tey jii boo fi dawalee oto di romb say monom sénégalais, xool dañ lay jëw: tubaab la def boppam, tubaab bi lay fréquenté, tubaab bi lay àndal. Xoolal ñu commencé yàq sa der ndax lan? Jalousie. Ñun dañoo war a ba jalousie ba pare. Man lu ma si gën a metti, yow jaamu woo Yàlla, du xool jaamu Yàlla jàmbur. Yow yaa ngi pause.
Man xanaa gisoo Saxuñ ci man, parce que xam nañ ne man yoruma, ci foyer laa dëkk, géej ak géej laay lekk chaque jour.
Waaw, ba pare yow jaamu woo Yàlla, yaa ngi sikkal kii nu muy jullee.
Dama am jàmm.
Demal nga jaamu Yàlla maam, demal nga nii. Mais est-ce que yow sa jaamu Yàlla baax na? Mais ku nekk na liggéeyal boppam, mais ku nekk na defar boppam. Ñun fan la ñu nekk? Sénégalais bi ñu nekk avancé wuñu. Gis nga Maroc bii ñoo débuté, Maroc dafa avancé. Gis nga bu ngeen demee dëkk Maroc lee comme Europe, ndax lan? Seen xol yi dafa rafet, dañuy jàppalante. Mais ñun dañoo soxorante. Da ngay ànd ak sa benn xarit, nga sut ko lees, moo ngi lay soxor, du lay iñaane. Ñu xool ñun quartier bu ñu yoroo yëpp mu doon banlieue, tout ça. Koo fi gën demin moo ngi lay jow, koo fi dem demin moo ngi lay nii. Maam nag lan mooy problème am? Mooy xolam dafa rafet, te dama koo gis si moom. Man mii jàppale naa ku nekk.
Koo jàppale tey ji mu def la lu bona bona bon. Man mii di wax yow, maa ngi extérieur, aw ma xarit. Man ànd ak ay tubaab moo ma gënal ànd ak ay sénégalais. Maa ngi yëkkati sama Duma ànd ak sa, duma ànd ak tubaab di wax damay naan, damay def naka su doom, mais moo ma gënal may fréquenté tubaab.
Bëgguma ko may dagg quoi.
Waaye doo koy Awa Seck mais balaa nga ko fay yëngal na ngir Yàlla.
Non, dafa seytaane parce que dañuy changé ay wax.
Balaa ma lay wàcc.
Non, ñun sax dañuy wax dëgg, Awa Seck, ñun dañuy wax dëgg parce que nekkuñu moment bu ñu xool dañuy toog maam.
Doo xam fan laa jëm. Da ngay
di ko yedd wala mel ni
Ay
May ko.
Dañoo mel ni dañoo yor suñuy doom wala yo maam defal nii. En fait maam ñun ñoo ko gën a troublé. En fait maam ñoo ko gën a yokk stress. Ku taasa maam doxel nii, maam waxal ni. En fait ñun lan moo tax ñu bëgg a diriger vie maam? Nañu diriger suñu vie wu bopp, nañu xoolaat suñu bopp, suñuy jaamu Yàlla, suñu lépp. Ñun lan lañ bëggee maam? Ambiance, kaf, reetaan, nañ ko bëggee noonu. Suñ ko bëggulu ñu dindi ko, bañ koo toog di ko seet. Mais lii mooy personnage am, ngeen baal ma, lii mooy personnage maam. Gis nga tey ji ki doon jouer théâtre saa neex.
Da nga comprendre wul, da nga mel ne da nga comprendre moom fu muy waxee. Waxu ambiance de, xam nga lan lay wax? Détails yi, maanaam les détails foofu lay wax, mooy maanaam détails yi mu wàññi ko, foofu lay waxee, mais pas ambiance, parce que nit ku nekk da nga am sa marketing, ku nekk ak ni ngay defee marketing. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey jii nii dama jël exemple Khaby Lame. Tey Khaby Lame marketing am li tax tey mu ñëw tam ba siiw ci TikTok, parce que moom ay vidéo jàmbur lay jël di interpréter affaire bi mu gënee gaaw, boo ko moo ko may tey li mu yor, moo ko may tey li mu am. Capito?
Soxna si, wax nga ba pare.
Waa léegi maa ngi nii di wàcce ndax tey fii feet la, sama doom yi jàngiwul. Léegi li ma doon wax mooy, gis nga sénégalais
Man laa yemoon.
Léegi li ma bëgg a wax rek, ma daal di tëj keneen ji. Gis nga sénégalais dañoo war a changer, ñun ñëpp rafetal suñu xol te bàyyi nit kiy dem si ginnaaw, nit astafurlah, nit kiy dem si kanam ñu ne ko déedéet doo dem. Gis nga nit ku boo baaxee dañuy fexe ba nga soxla. Gis nga maam mi ma gis nii, billaahi bu soxorulee affaire bi dina ma jaaxal, ma xam ne kii doonatul maam, parce que seen nit ñi ñoo lay topp ba na ngay doon mujjee iñaan. Kenn bëggatul dimbali nit ki. Boo defee ñu ne lu tax nga def, boo defee lu tax ñu def. Gis nga kii ñuy pousse, nañ ko pousse. Ñun ñëpp ñoo ngi ci TikTok bi, ñun ñëpp ñoo ngi toog di xool, on verra. Gis nga maam Yàlla moo ko taal ba pare. Suñu waxee communication am yenn yu bëri mun na koo sax, mais personnage am kenn mënu koo dindi, parce que nit ñi moom lañ ko topp, nit ñi moom lañ ko bëggee, moo tax nit moom lay bëggee doomu aadama. Kon nag on doit l'accepter, dañ ko war a nangul lim nekk, nañ ko nangul. Xale bi nga xam ne Yàlla moo ko taal teg ko fi muy demal. Mais xam nga lan mooy discussion bi? Mooy war comme li Kaliphone wax, mais pas débat wu maam. Maam ñëpp a gis lu mu def si TikTok bi, ñëpp a gis teg bëtam lu mu fi def yëpp, ñu mu jàppale ñëpp waruñoo am comportement bi. Gis nga ñun ñi nekk Europe bëggatuñ jàppale kenn. Man première ànd ay tubaab moo ma gënal ànd ak sénégalais. Man xo man du ma ànd ak sénégalais, pour dire vrai. Ànd ay tubaab moo ma gënal sénégalais. Boo ko defal lu baax. Man mii sénégalais dama koo dimbalee, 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 liggéey. Man sénégalais dama koo dimbali, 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 liggéey, liggéey, liggéey bi, liggéey, liggéey. Dem naa ba nga xam ne sénégalais bi nga xam ne mu yor ay doom, mu nar a ñàkk permis, mu dem Europe. Man sama permis laa dem pour sauver ko, bañ mo ne kii doom la, buñ jëlee ay permis naka lay def, ma dimbali ko, mais kooku moo lay def lu bon. Kon maam mu ñu def lii léegi, maam mu ñu def nii, bu amul problème lii lan lay am? Mais il faut ñu comprendre, bañoo topp émotion yi ak yërmande. Gis nga victimisation bu ñuy wax moo fi nekk. Sénégalais boo jooyulee, gis nga kii ñuy wax ni borom doom yi, boo joolulee kenn di leen. Gis nga kii ñuy toog fii di jooy, lan moo tax ñu di ko yërëm? Ay doomam dañoo nekk si ginnaaw, ñu ko yërëm. Mais xool leen jikkoy nit ki nu mu mel. Xool leen jikkoy nit ki nu mu mel. Est-ce que yow tey jii sa yow sa doom yi ñoo ngi leen féete ginnaaw?
Kañ ngay daaneel?
Waaw, xaar bii mooy laaj. Say doom ñoo ngi ko féete, yow da nga waroon a tëddee njaaxaanaay, ñëpp jërëm la. Mais boo continuer nii, est-ce que nit ñi dinañ la dimbali? Kii di maam Waalo.
Ba xotteeku wax déedéet, bu ko buddi, déedéet, bu ko buddi.
Yow Tata Poupette, man ma wax wàcc wala.
Seck da doon wax nga dagg Awa Seck ne bàyyi ko.
Bu yàq sa live bi, waaye yow tamit defar sa live bi.
Ba pare
nga laa ko def, yéen ñëpp ngeen jékki-jékki di yuuxoondoot man.
Kenn yuuxoondoot.
Yow yaa
kenn yuuxoondoot, ndaw si da doon wax nga ne Non, Awa Seck da doon wax, Zuwa ñëw nga ne ko non, Awa Seck may ko mu wax.
respecté ñu quoi. Yow yaa ko yàq, yow la.
Non, Poupette la, Poupette moo ne Awa Seck may ko mu wax ba pare bàyyi Zuwa mu wax.
waaye yéen ñëpp respecté wu ñu ma. Non, man maa doon wax. Non, man maa doon wax. Eh sénégalais ak Rema, eh Rema, eh Rema rus naa la de.
Te ma yàq nday live bi, ñëpp dem nday tëddi.
Waaw, kon ma fay live bi kon.
Waaw, nga fay ko, ñëpp dem.
Da ngaa mën a yàq live bi yow.
Ba ma ma yàq live bi rek.
Ma wax,
Non, xaaral, man da Awa Seck sànq fan laa yemoon bi may wax sànq? Maa ngi doon wax lu am solo. Awa Seck, fan laa yemoon?
Xoola, man maay wax, xoola, xamuñu fu may daanelee, xamuñu fu may commencé. Ñu ñëw, lii mooy yàq njabootu Maam Ndiaye. Da ngay wax, ñu jël say wax solal ko tubay ak dàll sërëb ni la ni. Loolu mooy seen problème. Xamuñu lan moo leen arrange.
Poupette moo la dagg.
Non, déglu ma.
Non.
Tata Rema, bul yàq samay wax.
Non, man dafa am lu ma doon wax lu am solo, dama koo fàtte.
Man maa doon wax, du yow de. Man maa doon wax laa.
Mais man maa ngi doon wax aussi.
Non, yow waxoo Poupette. Awa Seck moo la wax. Zuwa ñëw nga dagg Awa Seck, bàyyi ko muy wax. Zuwa di wax, nii la demee.
Yéen ñooñ naan leen ma ubbal, ubb leen seen lëfal ndey fële.
Ay waay, bu ngeen fi yëngal vraiment tamit commentaire bàyyi leen ko.
Seen nday léegi.
Live bi dafa neex, xoolal démb sa live bi, ah, da nga ko teg ci ordre, koo jox parole du ubbi defaatal noonu, parce que dañuy dagg say wax, jaxase la ak àddina jaay. Loolu moo dal njabootu Maam Njaay gi. Da ngay wax de, xoolal ñu ñëw indi la leneen. Yow xam te yow xoolal démb fi la ñu di tàccu Awa Seck, waaw waaw waaw, ñoom seen jikko loolu la. Kenn du wax dëgg te fii kenn moomuñu, dañuy wax dëgg. Kii tak nag kii moo génn débat expliqué, Pape Mbaye wax expliqué lu am solo, jox Maam Ndiaye conseil, ñuy jox Maam Ndiaye conseil. La ngeen bëgg dëgg la, li mu wax yëpp dëgg la. Am na ni da ngay xam say nit ñii muy topp na leen bàyyi nii mu yoon bii mu nekk na ko continuer, xam ay nitam bàyyi leen sànni leen ca xaj, loolu lañ ci wax. Mais man xamatuma sama xale bu jigéen bi ñëw ratatatatat ba man sama wax sax dem na, dootoo xam sa looy wax. Poupette kon neel waaye man noppi ba ma ñëwaat.
Poupette, ma wax tuuti après ma wàcc.
Waaw, waxal waaw.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man damay ñëw comme ça fu Mbaye waxee ne maam dafa sérieux wul. Non, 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 maam moom mën nañ ko waxal lépp sëf ñàkk sérieux. Maam sérieux moo tax 2022 xaw ma 2021 la commencé. Ñi mu commencé ndool ñi doon nañ fi ketal ñenn ñi, ñenn ñi def nañ fi leneen ak leneen, te ba léegi macha Allah mi ngi si liggéeyam. Maam moom mën nañ ko waxal lépp ak fameem sans sérieux. Bu dee sérieux ci liggéey rek, ku gën a sérieux maam gisuma ko ci liggéey. Maam baax na ba liggéeyam amu ci xarit, amu ci dara. Parfois ay xaritam sax ci liggéey ñu doon liggéey ci place am ñàkk respecté liggéeyam moo tax maam dàq leen. Maam moom mën nañ ko waxal lépp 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 sans sérieux. Mbaaye dafa juum foofu noonu, dafa juum torop torop, dafa juum bu baax.
Yéen Mbaye ay waxam ngeen di dégg.
Non, ah, d'après moom lu mu wax ci la ñuy analyser di, d'après lu mu wax si moom ci la ñuy analyse, n'est-ce pas? Ci la ñuy débat.
Waaw.
Dafa juum.
Waxal.
Waaw, dafa juum, dafa juum foofu. Kantaan nag ay affaire ambiance ak yooyu, loolu mooy maam. Maam bu bàyyee ambiance ak wax ju neex, kenn dootu ko xoolati. Kenn dootu ko xoolati. Pour communication nag, Yàlla du la may lépp. Maam mënta parfait côté yëpp, non, non, parce que Yàlla du la du ñuy lim maam lu mu mën yëpp ba ñëw ci communication ni mënul communication. Ah, maam bu ko Yàlla mayee lépp lépp lépp, mbaa du dee. Communication nekkul ñëpp ko mën. Mën na liggéey, mën na partager, xolam rafet na. Mais bu ñëwee mënul communiquer kay, Yàlla du la may lépp. Merci Poupette, maa ngi wàcc.
Ah, macha Allah, macha Allah, merci waay, ndeysaan.
Waaw Poupette, maa ci topp ma jël.
Waaw, waxal.
Waaw, nuyu naa leen waa panel te daan na fi bégg naa la, ziar naa la, namb naa la. Waaw, comme saalihaat bi fi mu daanalee rek, parce que maam ku ko xam ambiance nga ko xamee ka foore.
Ñuy rang mel ne xoola dañuy rang rang nii lañ koy jàppe di rang rek. Rang rek.
Waaw, wax nga ba pare nag, bàyyi nit ñi ñuy wax nag. Yow fu yow xam nga ñun ak yow ñoo far, da ngay des fois nag da ngay comprendre nag, ñun ak yow ñoo far, ndax maam ñëpp ku ko xam ambiance mu xamee ka foore, te li mu def nii jaay la, day marketing, day jaay jaay day jaay. Tey ji képp ku lal sa place di jaay, da ngay ambiance di attirer say client.
Soo ambiance kenn du la jaay.
ndax am na ki boo ambiance sax nit ñi duñ ñëw. Nit ñi ambiance moo am na ñoo xam ne da ambiance moo leen attiré si nit ki. Des fois sax da nga ñëw pour seetaan si ambiance, far nga gis fa lu nga xam ne bëgg nga ko nga jënd, ça fait l'occasion. Kon nag ambiance bi muy ambiance, ñun si lañ ko gis, bëgg ko di ko ci topp, ndax maam képp ko xool depuis 2019 ba tey fecc kafoore la ko ñëpp xamee, ak wax di wax wax bu neex, nit ñi di kontaan. Li ñu koy ñaan nag mooy yoon bi mu commencé nii, yoon bi mu commencé nii, dañ koy ñaanal mu continuer ko. Jëkkëram
Damaa yaakaar nekkoo fi.
Ñi mu yoon bi mu nekk nii lañ koy ñaanal mu continuer ko, muy jëkkëram, fameem, bàyyi xaritoo, bàyyi demalante, bàyyi di Toog liggéey liggéeyam, respecté boppam, respecté
xaaral ma dindi sama drapeau. parce que bëgguma ngay jël kenn.
Man maa jël de.
famille.
Poupette du Réma de, man maa ko jël.
Non, non, bu leen jël kenn.
Ah, kon Poupette modérateur bi pour lan la?
Non, non, ngeen di miite kenn ngeen di def ni parce que xaaral soxna si. Parce que man sama live bi dama teg benn téléphone boo xam ne ci laay localiser, te soo abonné wul ci man doo mën a dugg, du ma la mën a localiser pour soo ma tooñee. Moo tax ma ne bu leen jël kenn. Man ko abonné ci man, même soo nekk un abonné dama lay jël, même soo amee 1 million d'abonnés te abonné woo ci man, soo yëgee du ma la jël. Voilà, baal ma àq yow Sali, xaw ma Sali nga tudd, xaw ma, continuer.
Waaw, ma ne fi mu ko jàpp nii daal foofu la dañ ko wax na continuer si fi mu teg tànkam nii. Taalee laay fam teg ay gaamam, wax ka foo ree ambiance, doo tudd ma Samba, doo tudd ma Demba, liggéey sa liggéey, focus sa bopp.
Dematoo ma Samba, dematoo ma Demba, fréquenté too kenn, kenn fréquenté tu la. Nga toog fukk si sa bopp. Fi mu ko teg ni instant yi nii nii patt bi ak organisation bi nii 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 nii, man ne dama koy ñaan Yàlla na ko saxal dàq mu continuer, bañ a duggati ci benn détail ak bañ benn sens, ndax lii mu continuer nii nii mu commencé nii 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 tey, bu ko njëkkee woon tey, kon peut-être jaar-jaar yi mu jaar yépp tey du ko dal.
Ah, man de l'erreur woon a wax fii ci live fii ñëpp xam nañ ma kàddu googu.
Mais nag mais nag L'erreur L'erreur est humaine, te nit koo nekk koo gis, Yàlla daf lay wan pour nga jàng say pour nga defar sa ëllëg.
yow.
Peut-être lii jaar-jaar bu ko Yàlla wan la pour ëllëg ubbil ko ay bëtam, mu xam bu baax a baax a baax. Te maam instant yi ku ko xool xam ne xam na bu baax a baax a baax fu mu teg tànkam. Di ko ñaanal tamit fépp fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Loolu laa amoon ci lu may wax. Merci
Ah waay, merci beaucoup, merci beaucoup ndeysaan. Xam nga man loolu dama ko yàgg wax sama live comme ni ngeen wax nii. Yàgg naa toog ma ne ko maam ba maam sax su ma duggee ci live am sax daf may tooñ naa ma ay waay poupée te ngi nii, poupée poupée ay bal la may wax su ko ci Yàlla xiiree dara safu ko.
Ca neexu ba neexu, mais Mame Wallo am na gàllaaj de. Débat bi ci Mame Wallo la woon, wante affaire bi tourné na ci saa si.
Man yow man waa non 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 non, man yow Mame Wallo bu.
Waaw, wax nga dëgg de. Débat bi ci Mame Wallo la woon fi toon tourné na ci Mame Ndiaye ak ci kii.
Commencé waatal débat bi, Poupette, commencé waatal débat.
Non non, man waxuma woon ci Mame Wallo, man nee naa la Mame Wallo vaaru ma ko, man dama doon teg live fu Kaliphone lu mu doon wax.
Waaw, Kaliphone démb ci Mame Wallo la doon wax, mais affaire bi moo tourné.
Waaye su ma ko tegee man kaawuma ci Mame Wallo, Mame Wallo wérul, duma kaa ci moom.
Jigéen bi moo changé sunu débat bi. Débat bu neex lañ ñëwoon di ko wax, mais terminé, parce que loolu li may wax xale yii mooy njabootu maam gii dafa am ñu bëri ñoo xamante ne xoolal ay ma riirandoo ke dañuy nekk.
Ay waay Awa Seck tamit yow moom nag dangaa bëri problème.
Yow Mame Wallo wér na de.
Awa Seck ñoo bokk li ñuy wax.
Wér na de.
Andul
déglu ko ñor boppam dong
Awa Seck ñoo bokk li ñuy wax, c'est que sénégalais moo mënul interpréter.
Boppam moo ko ñor.
Da ngay wax dara mais doo xam nit ki nu mu koy jëlee.
Kan lu ñu jëndee kan?
Non, dama ne Awa Seck ñoo bokk li ñuy wax.
Naa bara mun naa nuyu Maa ngi leen di nuyu.
Mais
Ba yéen ñi ci jàmm. Ngeen mel ni ñu lekk micro ñëw la ñu gisuma
Man xam nga wax.
Maa ngi lay fay
Poupette TV loo xewle démb ba ñu partage ma sa laay 50 000 fois ba ma yeewoo laa ko gis.
Waaw,
Tukulóor Kura Njéeme.
Lan nga xewle démb?
Non, démb dama tàlloon sama live rek di alerte rek.
Ah d'accord.
Waaw, dama doon alerte. Kooku sa live sa xew woon mu bëggoon témoignage.
Doo may une minute rek nga baal ma, yéen ñii di ma saaga waa kër Maam Ndiaye.
Kan moo lay saaga?
Xaaral rek, may ma tuuti. Xam nga defoon ngeen ma ko fi, ma rocc maam ba mu ñëw. Maam Ndiaye moo ñëw sama live, ñëw toog, ñëw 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 yéeg. Nee naa leen ku ci taf photo Maam Ndiaye di ma saaga wala nga may wax dara wala ngay jaay réewan.
Saaga la, kan moo fi saaga Awa Seck?
Ñu ngi nii di ma saaga si suuf.
Moo bàyyi di wax waa kër Maam Ndiaye. Yow TikTok bi nit ñi dañuy jël photo jàmbur sax taf ko ñëw di saaga ay nit.
Chaque jour moo fi saaga sax, kan moo saaga?
Yow bee passé sax, yow Tata Awa bee passé sax, yow war lii war na laa yella soo am ñoo xam ne dañuy def profil maam te duñu nekk ay nitu maam.
Saaga.
Waaw.
Nga xam ne ay faux compte la.
Naan ko Awa Seck bu leen waay yow.
Eh xaaral Awa Seck, xaaral yee moo yow wuy ma commentaire bu leen saaga sama live fii kenn, s'il vous plaît. Kan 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 moo ko saaga?
Dafa war a xam ne bul bu mu wax bu ndax bu nee tim rek ñëpp dañuy jàpp ne tim maam la. Am na ñoo xam ne dañuy def faux compte, mën nañoo def photo maam.
Non non, xaaral xaaral, ñan ñooy saaga? Ñan ñooy? Xaaral ma woo sama secrétaire ba xam ne ci live bi.
Maam Ndiaye ba ñu wax ba pare, nii la ñu mel, wàcce leen ba ñu wax ba pare.
Yow kaani xool mi teel ma ñuy saaga Awa Seck.
Naan ay maam waaloog ay mama Njaayam.
Kaani kaani def naa la modérateur ba live bi jeex. Bu mi teel ma ñuy saaga Awa Seck, s'il te plaît.
Ba nga naan ñu wàcce ñu.
Jeex na, xaaral ma wax ñi bal, noppi ma wax ñi bal.
Waaw, def naa la modérateur, ñuy saaga Awa Seck mi te leen. Man xanaa ñooñu xamuñu sama live kenn du fi saaga. Man sama live kenn du fi saaga, ah, parce que boobu ba tey déggoo leen kenn ku fi saaga vraiment. Mun ngeen a wax mais vous insultez personne, s'il vous plaît. Soo leen di saaga, saaga leen.
Fi Awa Seck nee na kenn saagawu la fi. Awa Seck mag tamit mag nga génn ci li nga ne.
Non, man xam nga ko man, parce que man li tax man du ma su may def sama émission du ma bëgg kenn yéeg parce que yéen wér leen ay dof ngeen.
Yéegal kenn kenn nga wàcce ñëpp.
Yéen wéroo leen.
Sérieux, kenn saagawut, kenn saag ñoom kaani nee na sérieux Saagawut.
yow vraiment may ma ma wax, vraiment may ma rek. Non non, man xam nga
teg nga ñàpp sa ndey nag may ñi ñu wallaay boo xam da nga koy tàpp rek kenn du wax.
Non non, mais vraiment attends, waaw waxal vraiment.
Waaw, bu yeboo maa tay de.
Non non, vraiment xam nga man lan moo tax man Sénégal yi man du ma def ak yéen émission parce que yéen wéroo leen. Yéen bëgg ngeen werante, bëgg ngeen teesante, bëgg ngeen jox ko maa jot jox ko leen.
Yéeni guyam yéeni Dakar.
Man xoolal, man mun naa taal sama live teg samay li may teg wax man kese ngeen di rayante ci suufu commentaire yi, sama yoon nekku ci. Mais yéen da ngeen a tàmm mënoo leen a yàgg fi, lii mooy jikkoy sénégalais.
Man de bu fekkee man ngay waxal, man de bu fekkee man nga ak yow. Ndax yaa ma partagé, yaa ma lor.
man Maa ngi fay sax man.
Léegi buddi ma ndey si live bi ma dem sama yo bàyyi la ak sa live bu ñëpp ndeyam bii.
Yaa ngi dégg nga nekk fii mama Ndiaye mama vulgaire.
Bu dëgg rek neexee yow, bu dëgg rek neexee yow sax Carrément baal ma.
Amoo leen may ma wax yow yaay.
Awa Seck mi mooy
Mais may ma yow ma wax yow yaay kii Awa Seck bu laaj bi yàqoo moo ko yàq ndax man maa ngi soog a ñëw.
Xaaral may ma tuuti ma wax ak yaay nii.
Nokko soo leen yow Poupette yaa gën a ñàkk jom suba la tabaski yaa ngi da ngaa war a lakk.
Wàcc ñii nag.
Non, ñii dañoo tëj seen lëfan de, damay teppi seen data lay léegi, damay xar seen job seen yi ngeen di def, dem leen ngeen taal seen live ngeen def ko fa de. Lu leer laa leen wax nag, bu leen ma tooñ, bu leen ma tooñ ah. Non, bu leen ma tooñ. Booba tey maa ngi def sama live chaque jour fii, ñëpp ngi ñëw di seetaan. Rien à déborder, rien à déborder. Kenn saagoo fi kenn, kenn wax fi kenn lu ñaaw. Soo leen ñëwee sama def seen yëfu tepp tuuru ndayam yi, damay dëgg seen nday dee ba maa la gën a agressé ah. Bu leen ma tooñ ah, bu leen ma tooñ nag, wax naa leen ko. Non vraiment, kattal sa ndey yéegoo fi, maa la dindi sa ndey modérateur sax yow, kattal sa ndey fële, kaay ñëwal. Ana fu ñu dindee modérateur sax? Comment on le fait? Dama c'est fini. Ñu mën a nekk nit ñëw teg ko ci temps ak yar ngeen ñëw toog. Non, c'est bon là. Non, c'est bon, dem leen. Ndeye Guissé, da nga am loo bëgg a wax yaag bii baax. Ndeye Guissé.
Ah.
Vas-y, loo bëgg a wax ci émission bi?
Man daal dama ni Maam Ndiaye daal na toog comme que fintoo nii mi ku ci nekk na nga toog ci sa ruq di ko dëbb.